Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Balla Gaye numéro 2 taxaw na, doomam la, mbër la. Dégg nga li mu wax, nee na lu war ci dëj bi man la, mais xamul fa ma jaar ak Balla. Kenn moo ci karfati tuuti, muy Moussa Ndiaye di président école de lutte Balla Gaye, ak ki nga xam ne moom mooy Jaw. Jaw nag kenn la koo xam ne kenn mënu koo fay ci Balla Gaye. Jox na ma paas ba tey, jëndal nan ma mbubu. Saa yu Balla Gaye daanee jasneer nan ma daan jëndal, ndaxte dama ko jege woon lool te dama daan analyser comme ni ma analyser digganteem ak Tyson. Am lu ma leer, xool leen, xam kii ban état la toll. Ma taxaw ne Balla day daan tey Tyson. Yàlla def mu am mu daje ak Yaxya Jóob Yékini. Ma xool leen nu xeex ci benn hôtel, bugguma def publicité. Nu jóge fa ñëw, jour ba jot nu interroger ma, ma xool gis Yékini jekkadi, Balla jekk. Ma taxaw ne Balla day daan Yékini, mu am. Ba tax na ñoom, muy Buri Bàccili, muy Balla Gaye, muy Moussa Ndiaye, muy soxnaam Bintu Dramé bu Mais Line, muy Jaw.
Ak Ndey Taal.
Ño Ndey Taal ca Kaolack mooy soxna Balla Gaye. Bi Balla Gaye di bëre ak Tyson Junior, man ak Balla Gaye numéro 1 ña nga fanaan Kaolack ca Ndey Taal. Ñu xëy dugg àll bi, dugg àll bi. Booba Balla Gaye moo taxoon nu dugg àll bi digganteem ak Tyson Junior. Boobu maa ngi ko ànd ak moom, ñu dem Kaolack ca Ndey Taal. Ndey Taal ku baax, Ndey Taal maa ngi lay nuyu. Nu waxtaan, Balla doon koo xam ne ba comme Balla Gaye numéro 2 dunu ay mbër. Non, non, dunu mbër.
Lu tax?
Mbër dafay soxor, mbër dafay iñaan, mbër dafay siis, mbër dafay wor, mbër dafay ñaaw njort. Yow xam nga ne Balla Gaye du wor numéro 2. Yow xam nga ne Balla Gaye numéro 2 dafa tabe, nayul. Xam nga ne siisul, suy lekk soo ñëwee dala naa acca. Yoo xam nga ne moom su dee bëre ak yow sax mën naa jaar tey ci sa mbedd. Taxaw naa mu am combat digganteem ak Yaxya Jóob Yékini, mu ñëw ba tolloog tribune séeréer si, ñu sànni ko benn mbuusu ndox, mu jóge ci kaw dal ko ci lex, mu daanu, mu far ko bënn ko naan ko.
Léegi père Balla Gaye dem na, jiite woon écurie Balla Gaye. Demam bi, est-ce que du créer benn vide ci écurie bi?
Si, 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 dina créer vide, ndaxte sunu masaan dem ba Balla samp béjjën bi, ba nu génnee ñëpp, ba mu dugg, ba nu def présentation yi, baraay leen ba pare, diggante boobu Balla day dellu siwaat, béjjën bi mu sampoon da koy jëlaat. Su ko jëlee foofu, Balla Gaye lay waxal ak Double Less.
Papam.
Waaw, ñoom ñaar lay waxal. Dina am lu mu ko manqué. Waaw, dina am lu mu ko manqué.
Lamb ji également dana am benn vide quand même.
Dina am vide. Balla Gaye, on a fait plus de 5 ans à la RTS, ñu nekk fa plus de 5 ans à la RTS sans salaire. Na waa RTS génn, nu génn bulletin de salaire. Non, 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 il n'a jamais eu de salaire. Moi aussi, Mbaye Ngoné Fall, je n'ai jamais eu de salaire à la RTS.
Kon père, ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ trop, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla defal la gudd fan, bàyyi la fi ba ci kanam a kanam.
Waaw, man yéen laa am, yéen a tax ma siiw. TikTok bi, internet yi, gis nga réseaux sociaux yi, man yéen laa gën a gëm. Yéen li ngeen di mën a génnee dëgg-dëgg, yenn chaîne de télévision yi du nga ko génnee, ndax yéen da ngeen di dem ci source ba et puis da ngeen di jël temps carrément. Su dee télévision, timing bi ak publicité yi, am na yu bari yoo xam ne doo ko mën a révéler. Yéen laay ñaanal ngeen atteindre le plus haut palier, te su ngeen gëmee seen bopp da ngeen di dem de. Yéen sites yi nii da ngeen di dem, mais yéen a fi nekk. Léegi télévision yi nekkatul ci poste téléviseur yi, mi ngi ci poste yi, te yéen a ko ciy dugal. Dama leen a gërëm bu baax a baax, yéen sites yi. Yéen da ngeen di gëm seen bopp, da ngeen di dem, ndax actuellement image yi mi ngi ci poche yi, mi ngi ci téléphone yi, ndax sites yi la. Te sites yi liñ lay jox, am na ñu bari ñoo xam ne duñ la ko jox, ndax timing bi talatuñ ko, publicité xaalis bi moom na ñuy wut. Yeneen émission ni ngi toppante successivement, yéen intégralité moom ngeen di teg. Moo tax ma leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax, waa Géejawaay, Pikine, banlieue bi, ndax fii nu taxaw tey fii, Pikine mi ngi yemoon fële ci kanama. Pikine ni nga ko sanc en 1951. Fii joor gi la woon, terrain football la woon. Fii terrain football, fii kenn musu fee ñemee jaar. Fii nan daan wax joor ga.
Joor ga fii ay dune de sable la woon. Joor ga na nga ko tuddee woon. Pikine na nga yemoon ginnaaw marché Zinc. Bopp Falaye Balde foofu la dëkkoon, ginnaaw marché Zinc. Ama Baldé moo juddoo Pikine, mais papa Diina Kumba Balde fii nañu juddoo, ginnaaw marché Zinc fii.
Histoire de.
Damaa fekkee.
Macha Allah.
Damaa fekkee. Damaa fekkee.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.